Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel ak la muy àndal, amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu de, nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu, dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek, boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak góor kattan daal, bii mooy bu baax bi, waaye bu wóor bi.
Loolu lañ xam nag, moo tax ñu may xaw a xam ak koñe ci yenn yi.
Ñu lay xeex.
Ah, bii fa loolu faa mu am ci cal la.
Waaw, laal bi laal bi wuy ba tey lan ngay wax ki nga xamante ni Waa, dinañ ci ñëw, mais lan ngay wax ci li nga xamante ni initiative bi def nañ ko muy année 60, ñuy dekkal cosaan, te tamit fecc bi nekk lu débordé boobu ba léegi yaa ngi koy gis muy viral ci biir réseaux sociaux yi.
Laaj ko ci tournée yi, ci tournée yi.
Waaw, année 60 moom suñu maam yi moom, xam nga dañ fay def lu rafet. Xam nga ñun suñ ñëwee rek war nañoo topp seen ginnaaw. Lii lu rafet la, waaw, lii lu rafet la.
Mais nan ngay waajee say tournée? Lan la Wally Bambey ak
Waa gars yi nañ ma xaar ay Napoli, ay Côte d'Ivoire, xam nga ay France yëpp maa ngi ci biir. Moo tax ma lëlu woon, waaw.
Foofu yëpp yaa ngi Mais lan moo tax nga raar ni sénégalais yi namm la boobu ba léegi?
Guinée gi.
Wally Bambey mënuñu laa am fenn, 2S rek nga nangoo toog.
Contrat bi Guinée bi.
Waaw, xam nga man nag damaa nekk nit boo xam ne ni nga ma gisee nii damaa am importance. Moo tax du ma tëba tëb rek di fël fu nekk wax. Waaw, fii xam nga.
Fii sa gàlle la.
Waaw, mo sama gàlle la.
Dégg naa Dégg naa da ngaa yor ay jinne.
Mooy waa au stress xam nañ ma quoi. Waaw, damaa yor ay jinne. Man ñu bëri dañ may bëgg a invité, waaye dama naan leen non non.
Jinne yi.
Waaw, tey jii sax naru ma woon a ñëw, mais jinne yi ñoo tëba tëb rek ni ma.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Laaj ko feeñal coach bi loolu actualité la.
Wala coach bi ah.
Coach, waaw, coach, coach, waaw.
Non, booy doon yër moom xam naa duñu yërati quoi.
Booy lan la ñu yëg?
Booy am na ñu si bëri dañoo mer.
Lan la ñu mel?
Si boobu li mu tëjee, ñu bëri dañoo mer.
Lan la ñuy mel?
Ah, booy fa lañ doon bànneexoo. Booy bëri genre seexu naa yi.
Boy boy waale.
Mais Wally, ban message ngay jàllale ci li nga xamante ne bii actuellement?
Mais fi mu toll nii moom réew mi di ngeen gisaat beneen xar kanam. Dina avancé.
Beneen Wally Bambey.
Non, réew mi si boppam dina avancé, dina baax. Si boobu ñu tëj. Comprendre ñu sax.
Mais ban message ngay jàllale waat ci téléphone yi nga xamante ni gars yi ñu ngi koy, maanaam vidéo yi nga xamante ne mi ngi fuité saa su nekk quoi, xamante ne site boobu dugal nañ ci ay artistes, dugal nañ ci ay comédiens, dugal nañ ci ku nekk, ban message ngay jàllale?
Autorité bu ne ma ngi.
Waaw, autorité ma moom nu mu tuddati, ñi feeñal lool, kontaan nañ bu baax ci ñoom, ndax foofu doo fa duggati ba gis fi lool. Mais nag xale yi nan réglé quoi. Fi mu toll dañuy am fit, mais nan réglé, nan réglé.
Loolu daa nga leen.
Waaw, fi mu toll dañuy am fit nag, ndax site bi tëj na.
Mais Mario, yaa ngi ko doon bàyyi xel moom coach?
Coach?
Waaw.
Non.
Daa wax ko bàyyi xel quoi.
Non, du ma ko bàyyi xel, damay dégg rek aajo moo génn fee, salaamaaleykum, salaam, xam nga. Waaw, si yenn saa yi si TikTok bi, xam nga man TikTok laa ne. Nga buux ni yenn saa yi yem ci yenn yi, xam nga damay avancé, ndax man xam nga rek dama amee jinne te bëggu ñuy gis yenn yi.
Lan moo tax Wally Seck bu baax léegi mi ngi tëgg lu ci mel ni baaraam mu ngi fu nekk moo ngi fay dóor, te gisuñu ki nga xamante ni mooy Wally Bambey?
Te keroog yaa ngi génnoon di wax ni.
Waaw.
Noonu waaw.
Non, lu jot yomb.
Waaw.
Comme ça man maa toll noonu quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Man maa toll noonu, mais lu jot yomb.
Jot yomb, waaw.
Waaw.
Daa jot.
Mais am na loo xam ne tamit su ma ko waree wax, dinaa ko wax ba mu saf-saf, waaw.
Doo ko wax fii rek.
Ndax man du ma jàppee jàpp naa la.
Dëgg la.
Mais su ma bàyyee bàyyi na.
Danga koo bàyyi.
Mais man su ma taxawoon ne lii ak lii Wally, damay taxaw devant le public lépp ni ma taxawee ne Wally laa àndal, ma taxawaat ne bàyyi naa biir Wally. Mais maa ngi moom ñu ngi dem, am na fuñ toll, am na nu ñuy def, yéen ñëpp di ngeen si teg seen bët. Waaw, The King sama waay la.
Daa am mais gisoon ne son ak clip bi nga xamante ne bii Fallou Wally jox na ko Fallou mu def, gisoon na ci yow la gënoon.
Waaw, Sénégal yëpp loolu lañ wax, loolu lañ mën a gis. Man maay Wally nag saay. Ah, man affaire yi ba may xuus kenn daa xuus.
Waaw, bañ naan Wally Wally ba commencé bari.
Parce que gars yi ñoo ngi naan yàgg Wally yéen a ngi ci ruq yéen ñaar di liggéey loo xamante ni da ngeen di bëggoo leen ko wan Sénégalais yi nii nii nii.
Waaw.
Waaw, baax na, ci kanam tuuti rek.
Man yàgg waale instant bi yéen a ngi ci.
Waaw, di ngeen ko gis léegi rek. Waaw, ñu ngi si projet yi yéeme.
Ah.
Waaw.
Kon loolu daal.
Waaw.
Mar yaa xeele. Mar loo ñu indil nii? Mar fa téléphone bi. Mar.
Ci mar.
Ci mar.
Yaa wóor.
Bilaay walaay. Kontaan nañ ci yow. Waaw.
Ngaa fekk ay ca.
Na leen ba ca buntu ba parce que yéen ñi ñuy woo rek. Fii la, fii nii la.
Jaajëf waay. Barke Rasulillahi. Cum. Waaw, la blocage ah. Waaw. Mais gars yi sañ ngeen de. Mais wuy ma. Déguisement bi nag waroon nga ko changer parce que lii moom chaque jour dañ koy gis ci yow ci TikTok.
Man moom chaque jour maa ngi année 60. Waaw, chaque jour maa ngi année 60.
Chaque jour yaa Ok.
Man gënuma année 60. Waaw, chaque jour maa nga ci biir.
Mais bii mooy ban ak pistolet beeg?
Waaw, xam nga li tenue ancien tenue gendarme la. Waa fakàlla macha Allah, xaw nga jàppale pay gendarme yi ci liggéey bi. Moo waral man daal di ba pare may leen bii ci suuf. Waaw, man moom chaque jour maa ngi année 60, du ma ko génn. Tubaar fakàlla. Kii moo yor sécurité bi.
Ok, kon jërëjëf.
Oui, je suis fier de porter cette tenue parce qu'on est des Africains et puis nos ancêtres on a bien montré nos cultures. Donc nous, on fait que relever le défi. Ok.
Rajo bi lu ko waral?
Radio bi, cette radio-là, c'est des anciens. C'est ancien, c'est en 1975 quand mon père amène le premier cadeau à ma mère. C'est cette radio-là, le premier cadeau de ma mère.
Premier cadeau de ta mère.
Oui.
Téléphone bi. Li nga xamante ni mooy yaakaar naa Alcatel nga yor wala?
Oui, ça c'est aussi, tout ça c'est le cadeau de ma mère. Quand mon père épouse ma mère, c'est le premier cadeau, le dot. Merci. Ok.
Tey est-ce que 2STV def li nga xamante ni mooy spécial rétro, lan nga yëg ak bi nga xamante ni boole nañ ci ki nga xam ne mooy engagé?
Waaw, loolu moom dama ci kontaan question boobu parce que fii bari na artiste wala influenceur yoo xam ne tey bu ñu leen reconnaître, c'est grâce à 2STV. Ay jàmbaar lañu, ay professionnels lañu, te aussi ñi fi nekk doon ay nit yu baax. Waaw, ku ci mel ni Sofia mi nga xam ne tey moo woote lii, nit ku baax la, nit ku discret la, nit la koo xam ne macha Allah xeebul kenn franchement. Te boo xoolee toujours day def loo xam ne day dindi stress yi, ndax réew mi dafa bari stress. Tey mënuma d'accord tey ñuy xultu naan lu tax ñu jël dof yi di leen teg plateau yi, parce que li nga bëgg a gis ci télé rek ngay gis. Télé lépp a ngi fa, télé émission diine nga fa, télé émission politique nga fa, télé journal nga fa, mais du ñàkk nag télé bu ci nekk am benn émission bu ndaw boo xam ne pour divertir la, pour mën a dindi stress yi nga xam ne tey ñi nekk ci biir kër yi, lu ci mel ni jéeg yi sëy. Ok.
D'accord. Tey nga gis kenn ku nekk rek indi culture am, indi koo xamante ni moom lay roy, mais ci solin bu rafet. Tey lan nga ci jàng?
Xanaa kontaan, kontaan que dañuy jàngal que démb sol yi daan na rafet te du sexy, sol yi daan na rafet te du bizarre. Loolu la ñu jàngal tey, que lii buñ ci jógee dina am lu bari lu ñu luy changé ci solin yi.
D'accord, merci.
Ok, jërëjëf. Ah.
Coiffure bi.
Coiffe bi c'est afro, c'est afro toi.
Abi Socé.
C'est tapitu ah.
Ne ko abi.
Xam naa ci dara de, bu ngeen yéexee de léegi ma ñor.
Waaw.
Léegi ma ñor de.
Sa verre yi, dégg nga.
Porte ma main vert.
Xaw naa pëndaale nag porte ma main.
Baal leen waay.
Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel ak la muy àndal, amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu de, nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu, dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek, boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak góor kàttan daal, bii mooy bu baax bi, waaye bu wóor bi.